Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci xew-xew bi nga xam ne moo xew suñu réew rek, muy diggante président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci xabaar yi nga xam ne ñu ngi tàmbali di ko dégg, wax ne ak juboo ak déggoo ak bennoo mi ngi am ci seeni diggante, ndax ñi nga xam ne ñoo ci tàmbali di dox mel na ni gise nañ sax ci xabaar yi. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla nag mu gën koo suude, di ñaan Yàlla mu gën leen a jaxase, gën a bennale seeni xalaat, gën a bennale seeni xol, te lépp di aw yiw ci Sénégal, di aw yiw ci ñoom. Jàpp naa mbir mii de, ñoom ñaar de, am na lu ma jàpp ne ñoom war na leen lool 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 lool, te loolu mooy seen jàmm ci ñoom, ñoom ñëpp mooy seen jàmm. Te it buñ ko defee dinañ jàmmal réew mi, ndax ñoom jàpp nañ ne fan yi, jàpp naa ne fan yii rek liñ teg Sénégalais yi, buñ xamoon ni mu toll ci dayo, danañ xam ne dara jaru ko, dara àdduna jaru ko, dara nguur jaru ko, dara jaru ko. Mooy fan yii teg nañ crise boo xamante ni ci réew mi, mooy réew mi lu bari doxul, lu bare bare bari doxul, ndax nit ñi talunu ko. Danoo am crise, ñaari crise leen gane si fan yii bi nga xamee ne ñoom seen ñàkk déggoo gi am na. Ñaari crise gane si na Sénégal bi, mooy économie bi dara doxu ci, dara doxu ci. Loolu moom ñun ñépp ko mën a seere, doxul, dafa taxaw ne kecc keccaaral, ne këkk këkkaaral boog sax. Waaye beneen bi ci wanesiwaat moom moo gën a bon, maanaam crise xol yi. Gis ngeen nit ñi saalit yin saalit, ñu ci bari, ñenn ñi waxe nu ëpp, ñenn ñi xaabaabal, ñenn ñi daanaka doo xam dara dara. Nga gis xam ne loolu kirisu xol moo wallu, ndax parce que ñu bari dañ koo séntu woon, foogunu ko woon. Dëgg la nag, am na ñenn ñu ko séntu foogoon ko, mooy ñi nga xam ne duñu rafetal, ñooñu doon nañ ko séntu. Am na Sénégal it dañ koo xamee daanaka dëgg-dëgg jikko ji. Xam naa ne dëgg-dëgg am na ku baax ko waxoon ne man de lenn moo may bett, maanaam ñaar ñuy àndoo, la may bett ci ñoom mooy seen mbir continuer di dem di dem di dem, waaye tàggoo nañ, loolu du ma bett, loolu du xabaar sax daanaka, loolu du xabaar. Waaye nag ñu ngi dellu di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo man lépp, moo leen boole ba nu nekk nit ñoo xamante ni jaxasoo nañ ci seeni mbir yépp, seen mbiri àdduna ak seeni mbir yeneen yépp jaxasoo nañ ci. Yal na leen Yàlla gën a dëgëral te sàmm leen. Jàpp naa loolu man la ma waxoon mooy ci sama waru gar, te Yàlla rek laa koy seereel. Beneen bi ciy desaat, gis nga lii ngeen di def nii, lii yéen ñaar de, képp koo xamante ni jéem naa war moroom ma, am na lu ko ci mën a fekk. Li ko ci mën a fekk mooy Yàlla moom ñaar ñi moom ñetti gis-gis laa ci gis. Benn bi mooy képp ku bu tàggoo amee ci ñoom, ki ci Yàllay faral mooy ki ci nekk ci dëgg. Xawma ku mu ci doon, waaye ku ci nekk ci dëgg rek, xamal ne yow la Yàllay faral, yow la ñu baax ñi tamit di faral. Waaw, ñii moom yow la ñuy faral, Yàlla moom yow lay faral, ñu baax ñi yow la ñuy faral. Ñeneen ñi nga xam ne nag xañ na parparloo ak nekk ci lu baaxut, ñooñu moom mën na noo seet ku leen ca neex ñu faral, ndax ñoom seetunu dëgg. Waaye Yàlla mi nga xam ne dëgg la bëgg, bëgg ko dëggu, Yàlla moom dëgg lay faral. Ñu baax ñi mu tànnit ñuy niti Yàlla, ñooñu Yàlla dëgg la ñuy faral. Bu boobaa nag, ku nekk na seet rek ku ci nekk ci dëgg rek, ku ci nekk ci dëgg rek. Waaye daal na ngeen xam ne.
Te na ngeen xam ne tamit àdduna, gis nga àdduna, kenn mënu fee am li nga bëgg lépp, lépp, lépp li nga bëgg kenn mënu ko fee am. Li nga bëgg lépp kenn mënu ko fee am. Segam yéen ñi nga xam ne yéen a yor nguur amu leen li ngeen bëgg, est-ce que maa ñun ñi nga xam ne yorunu dara dañuy foraatoog sunu yaakaar ji sax mën na ne li ëpp lépp ñu teg ko ci seeni loxo ngir bëgg, rawatina sunu yaakaar yi àdduna lépp ñu bëgg ngeen doxalal nu ko, tax ñu fal leen fi bàyyi fi ñëpp. Te lii di xew nii, lii li muy jur mooy Macky Sall mi sëñ bi ma ngay reetaan. Macky Sall ni ko Sénégalais yi mere, mësuñu ko mere benn président bi ñu ko fiy jële, ndax yu bari yu mu fi def yoo xamante ni dëgg-dëgg taxul mu ki yooyu yëpp mu mere ko. Bi mu fiy laata jóge sax doon na regaraate yu bari, moo tax mu mujj fexe ba yéen nu mu mën a def ngeen nekk ci ngeen jot nguur gi, mu xañ na def na ca lam ca man. Ndax ku nekk xam na ne ñun ñëpp xam na ne faralut woon Amadou Ba, te Amadou Ba ko gënoon a jege. Beneen bi ci des mooy mujj na bàyyi troisième mandat ak yu bari yoo xamante ni kon te loola li ko waral Macky Sall dafa mujj xam en bi ko Sénégalais yi en ba tax na bu demoon it du gañe. Ànd ak loolu lépp mu mujj nag comme ne gis ngeen ko bi muy dem sax dafa wax ne même bu élection yi jeexut, man dama fi bàyyi réew mi, doyal naa sëkk sëkk. Doyal gi mooy maanaam ñi ko jege kenn bëggatu ko ci, ñi ko sori bëggunu ko. Xam nga ñi nga daan jariñ ci nguur ñoo la mujj di la xeex, waxantuma la ñi nga xam ne jëriñoo leen dara te yaa ngi leen doon lor. Loolu tax na kon nag yéen nag seet leen kooku, seet leen Macky Sall moomu. Ndax fi ñu toll ko day wax da koy yéene ñaar ñëpp la ko yéene, da leen koy yéene, yéene ko Sénégalais yi ne wax bàyyi leen rek ginnaaw ñoom ñoo fexe ba jële ma fi nangam. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci desit àdduna ak muñ rek moo fiy jàllale nit, muñ, muñ rek moo fiy jàllale nit, muñ. Ku la dàqa muñ ci àdduna moo la ëpp lu mu fi am ci teraanga. Te gis nga wax lu jar di seetal la. Te wax nit ñi dañuy waxe ci ñetti façon. Ñenn ñi dañuy waxe ci xamadi, dëggal nu baal ma, dañuy wax ci xam-xam. Ñenn ñi wax sax mën naa ko, ñenn ñi waxe ci xamadi, ñenn ñi waxe ci aw fit, ñenn ñi waxe ci xol. Gis nga aw fit kenn du ko waxe, danga koy xeexe. Fit dañ koy xeexe waaye kenn du ko waxe. Ñaari xeex am ci fit nag, mooy nga xeexe ko ngir sa alal, koo mën a dimbali nga dimbali ko, xeexe ko. Koo xamante ni dalaa tooñ nga xeex jàkkaarloog moom, xeex am aw fit taxaw xeex. Xol nag luñ koy xeexe mooy xol danga koy setal. Maanaam xol kuy xeexe xol, kuy waxe xol, xol dañ koy setal, danga koy setal. Mooy xeex, mooy booy waxee xol, waxee la xol kenn du ko waxe, xol dañ koy setal. Maanaam setal gi mooy yéene ñëpp jàmm. Ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm. Waaw. Beneen bi ñu koy mujje mooy Madiambal Diagne. Madiambal nag dëgg-dëgg bu mu fontoo Sénégalais yi, bu mu fontoo Sénégalais yi. Bu amee problème Ousmane Sonko na yem ak Ousmane Sonko, ne tiire jëme ci Ousmane Sonko. Mais bu mu indi Sénégal yoo xamante ni ay mbir la yoo xam Sénégal attanu ko, Sénégal xamu ko, mu ndax bu lii muy wax lépp li ci ëpp lépp intérêt boppam la. Gis nga ñoom ñaar ñëpp, man ñoom ñaar ñëpp sax laa yemale, ndax ñaar ñu noonoo, ñaari noon yu yooti waxante la. Ndax Ousmane Sonko ku nekk xam na ne du xaritub Madiambal, Madiambal du xaritu Ousmane Sonko. Kon nag nañu dimbali xeex boobu buy am ñu yem ko seen diggante. Waaye Madiambal lii muy def dëgg-dëgg lii taxoon gaa yi doon dem ca Maïmouna Ndour ak Babacar ne buñ fi waxee loolu tamit dëgg-dëgg boo xoolee lii lu mel nii rek lañ doon bañ. Ndax wax ju bon ji nga xam ne wax na ko ak di déraper Sénégal ak di wax wax joo xamante ni jëmalewut yéenewut Sénégal aw jàmm ngir intérêt boppam. Te la muy bu fekkee daa tooñ yoon na ñëw ci yoon, bu fekkee yoon tooñu ko moom dañ ko bëgg a jaay doole, bu boobaa ñu xam ñëpp xam nañ yoon, waaye yoon lan fi nekkal. Mais bu bëggee dikk nañ dem nekk ca bitim réew du sànni ay bomb ak di wax wax joo xamante ni kii la, mel ni amut benn amour ci Sénégal, mel ni amut benn cofeel lu dul benn nit bu mu bëgg a xeex ak bëgg a kii. Xeex boobu na yem ci digganteem. Man waxam ji man gëwuma ci dara, gëwuma ci dara, ndax wax ji li ci ëpp lépp waxi yàq la ak wax juy ñàkk ak dal Sénégal ak wax joo xam ne jàmm du am Sénégal, te intérêt boppam dong la, intérêt boppam dong la. Kon li laay war a sol Madiambal nanu dimbali, nanu dimbali mu bàyyi yii muy wax.
Ñi koy dëkk ay micro yi tamit nan xam ne ñoo ñëpp Sénégal lan nekk. Fu nu mën a daw itam Sénégal la ñuy ñëw. Ñoom ñoo ñëpp ku ci faatu woon da ngay wax ne yóbbu ma Sénégal. Gannaaw Sénégal ngeen am, kon Sénégal yéen a koy defar. Mais doomi Sénégalais yi da ngay mujj jaar yow ñoo xam ne da ngay nekk génn Sénégal di saaga say mag ak di taqal Sénégal ak di bonal Sénégal, te yow wërsëgu àdduna doo nga tax nga génn Sénégal. Lim la defal yow jéemu ko koo fay ci lu baax, nga dem di génn di wax Sénégal lu bon. Ñi daal vraiment kenn xamul lu doon. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujjug rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.